Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ ko diggee woon bi weeru octobre duggee te école doon ubbi buntam, élèves yi di dellu ci classe yi, élèves yi pour bañ a wax dongo yi, classe yi pour bañ a wax daara yi, lañu waxoon ne danañu dellusiwaat ci tomb bu am solo bi ñu yëkkati woon daaw ci octobre, ndax luy dem di ñëw saa bu ñëwee waxaat ca day nekk actualité. Luy dem di ñëw saa bu ñëwee waxaat ca day nekk actualité. Waaw, moom la ñu tuddee répétition peut-être. Ginnaaw day dem di ñëw nag, saa bu ñëwee yóbbulu ci yóbbale ci du wàññi dara. Yóbbulu ci mooy gëstu ci, yóbbale ci mooy wax ci. Mu jëm ci wàllu éducation, mu jëm ci wàllu yar, ñu koy wax tarbiya. Waaw, mu jëm ci wàllu yar, ñu koy wax tarbiya. Tarbiya dana yitteel lool ñoom soxna Njinde Géey Tiwaawoon Pël, ñoom Adama Seck bi daan ànd ak yaa Seyda Seynab Fall, ñoom Rabia Cissé ñi mel ni ñoom. Waaye dana yitteel ñoom Arfan inspecteur ak ñoom Daam Mbooj ak ñi mel ni ñoom. Waxtaane éducation wala tarbiya dana leen yitteel, waaye nim leen di yitteele it nag lay yitteele way xàmmee yépp, ndax tarbiya wala ab yar mooy def nit mu wuuteeg bàyyi ma, nite ba noppi di def yëfi nit. Te su nit nitee ba noppi di def yëfi nit, looloo koy jig, mooy jig ay bokkam. Waaw, looloo koy jig te loolooy jig ay bokkam. Nite ba noppi di def jëfi nit. Waaye li jëlee nit ca barab bee indi ko ci barab bii, ab yar lay doon. Ab yar lay doon mooy tax nit man koo am. Ndax mënees naa yar lu ne. Léeg-léeg gis fas wu nu yar ci course muy rawanteeg moroomi fasam yi, muus mu nu yar ci kër, kalbu buñ yar ci kër. Waaye lu ci nekk nekk, lu ci nekk yar bañ ko yar Ñaare danay feeñ ci jëflanteem, digganteem ak pénc mi. Waaye yar kon lépp a ko soxla, lépp a ko soxla. Ñu tollee nag ci école di ubbi, élèves yi di dellu ci classe yi, bu ñu demee ci waxtaan wi ci biir daanu gis ne ab yar am na ci tomb bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci barab bi ñuy yare, jëm ci ki ñuy yar, jëm ci kiy yare, jëm ci programme bi muy yor pour yar. Bu yooyu yépp àndee, ki ñuy yar te yépp yooyu ma wax jag, bu su boobaa ki ñuy yar dana jag. Waaye léeg-léeg ñun suñu seetloo bi mu àggee incha allah ci barab bi ñu yare, danañu gis ne dañ fee am barab bu tudd daara ak barab bu tudd école. Barab bu tudd daara ak barab bu tudd école. Daara ñoo ko moom, école gan la fi. Daara ñoo ko moom, école moom gan la fi. Daara ñoo ko moom, kero bi fi lislaam dugg see la daara dugg, école fekk si ko fi. Waaye fi mu ne réew mu mel ni sunum réew dañu naan école demalal sa bopp, ndax mënoonoo indi liñ soxla. Ñu wax ko daara, daan ne école yow li nu soxla ci yow lan ko mën a amee. Bi niti daara yi daan ne ci école, tarbiya gi wala éducation bi doon na gën a yomb ci bi ñu seppee loxo yi yëlëb ko teg fële, continuer dem ak école. Te école gan la. Occident mooy góorgóorlu ba réew moomu moom rek dugal ko fa. Bu ko fa dugalee it tëralal la njàng moo xam ne mooy programme am moom, te def ci sóoraale bul mel ni moom, bul ko dab, waxuma laa di ko raw, da ko ciy sóoraale. Moo tax tarbiya leneen la, éducation ba noppi teg ca national. Professeur Arfan, tarbiya dafa am ay mbir yooyu am ci pénc, ñu koy tudde ay valeur yoo xam ne ay jikko lay doon, yoo xam ne bu fekkee nit ki dañ koy yar, bu complexe wut, mi ngi koy jël ci règle yu am solo yoo xam ne diine koy tëral. Su fekkee diine tëralu ko, mu boole diine ak aada, mu boole diine ak aada. Diine ji di recadrer nit ki, aada ji di ko natt. Su ko defee diggante diine jeeg aada ji di jural nit ki ay jomb, jomb, jom, ngor ak fit. Waaw, yooyu nga xam ne aada da koy def ci nit, am ngor, am jom, am fit. Waaw, fulla ak fayda xëy na bokk na ci. Waaye daal bu yooyu amee ci nit, nit ku nitee ngi noonu. Loolu la éducation bëgg a def ci nit. Danay wax ni professeur Iba Der Thiam Lim nekk ci éducation nationale diir boobu, lu gàtt gàtt kàddu yooyu daana ca jib, daanañ ko incarné. Kon tarbiya wala éducation lu rek la, mooy pénc mu am ay valeur, valeur yooya ñu jële ko ci mag ñi def ko ci ndaw ñi. Wut nag aw gaay yoo xam ne ñoom la ñu tuddee ay yarkat, ñoom tam ñooy toxale aada yooyu ak diine yooyu ci mag ñi def ko ci ndaw ñi, muy góor ak jigéen. Waaye su fekkee ne ñoo ñuy jëlee yooyu ci mag ñi yóbbu ko ci ndaw ñi, amuñu xereñteeg def ko, lu coow li bari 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 duñ génne ku yaru. Waaw, lu coow li bari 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 duñ génne ku yaru. Te loolu musiba naaru laay la. Éducation, mbokk yi, lu am solo la ci pénc. Tarbiya lu am solo la, ab yar lu am solo la. Loolu su nu ko defee ci pénc mi, yarkat yi di jëlee loolu ci mag ñi di ko def ci ndaw ñi, bu ndaw ñi màggee, bu ndaw ñi màggee, am na yu baree baree bari du am. Ndax su boobaa ndaw ñooñu màgg, kuy takk ci ñooñu jabar da ngay am jabar ju ñu yar, ku ci am jëkkër da ngay am jëkkër ju ñu yar, ku ci am ministre da nga am ministre bu ñu yar, ku ci am député am député bu ñu yar, waaw, ku ci am njiitum réew am njiitum réew mu nu yar. Loolu ci école la. Bu dee ca daara ja it moom nun lay dem di dem di dem ba baa ngay am sëriñ bu ñu yar. Waaw, foofa nag muy daara, résultat yim fi génne ci yar boobu te tibbe ko ci alqawaid ad-diiniya, tibbe ko ci al aadatul ijtimaaiya, résultat moom mi ngi ci penc mi, ñépp di ci teg seen bët. Ay nit ñu baax, ñu yaru, ñu gore, waaw, ñu jàmbaare, ñu am fit. Ñu am fit nag, jubluma ci fitu koo xam ne fu mu tollu day tooñ, jubluma ci kooku. Am fit mooy nit koo xam ne ñeme na àdduna. Loolooy ku am fit, nit ku ñeme àdduna, nga xam ne ñeme ngaa dem ba diggante Cilmaxa Mbaakol ak Pekkees, nga samp fa sab néeg. Am fit wu toll ni yow dong yaa fa nekk ba baa mbooloo di la fa fekk. Loolu ñu daan génne ci daara, daara daana ko def ci ñoom. Waaw, ñu daan génne ci daara, daara daana ko def ci ñoom. Ñu mën a sañcub dëkk, gas teen, samp jàkka, samp jàngu, toog fa di xaar ba mu yàgg rek, tabarkalla, dëkk ba mel ni dëkk yi, mbaa mu raw dëkk yi. Waaw, dëkk ba mel ni dëkk yi, mbaa mu raw dëkk yi. Tarbiya kon bu école ubbee ay buntam, ñu ŋàbbu sunuy doom ci seen loxo, yët ko ñay tarbiya, yët ko ñay tarbiya ci wàllu école tubaab, ñay tarbiya ci wàllu école Occident. Ma ne ñooñu ay tànneef lañ war a doon, ñoo xam ne ñoom it du ñu nekkoon comme école Occident la, nañ yar ay nit ñoo xam ne Occident la ñuy gëm, moom la ñuy doon, moom la ñuy roy. Waaye déedéet, dañ naan nañ leen yar, nañ leen yar, waaye nañ yar ab sénégalais, nañ yar ab sénégalais bu xam lan mooy sénégalais. Ñu sénégaliser sunu yar bi, bu fekkee noonu lañ koy waxe, ñu sénégaliser ko ba ku génn ci réew mi, réew mi ñor la, Nga yor ko ci, nga yor say diine ci ngor, wala boog nga yor ko ci ngor, yor ko ci jom, yor ko ci fulla, yor ko ci fayda. Mën na ñooñu buñ ci noppee dañuy yar koo xam ne kii ci biir penc mi lay nekk, di jariñ penc mi te du ko jariñoo, di pencoo liñ am te duñ ko paccoo. Defe naa Sàmba koy waxe noonu, conseil économique, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Lu am solo la, waaw, lu am solo la. Tarbiya googu it mooy def jeexantal goo xam ne ñi ñuy yar lañ ca tibbe la ñuy yóbbu ëllëg di ca yare. Ñi ñuy yar la ñuy yóbbu ëllëg lañ ca tibbe ñoom tam di ca yare. Ndax ku yaru moom, ku yàgg a nekk ak moom yaru, ku yaru, ku yàgg ànd ak moom yaru. Te jullit bu complexé wul day jàng la sallallahu alayhi wa sallam yëkkati woon kero ba ko Yàlla yónnee ci nit ñi. Ñaari baat daal yitteel na woon na lool liggéeyam ba: yuzakkihim wa yuallimuhum, wala yuallimuhum wa yuzakkihim. Waaw, ñaari baat yooyu yitteeloon na ko lool. Professeur Arfan, yuallimuhum mooy mu jàngal leen, yuzakkihim mooy mu yar leen. Léeg-léeg mu jiital yuzakkihim door ne wa yuallimuhum, léeg-léeg mu jiital yuallimuhum wa yuzakkihim, waaye ñetti barab yim am ci alxuraan yépp, ñaar ya yuzakkihim moo jiitu, ñaar ya yuzakkihim moo jiitu. Li nga ciy dégg kon mooy tarbiya yitteeloon na alayhi salaatu wasalaam, waaye ñam àndaloon tarbiya na leen, tarbiya na leen, def leen ñoo xam ne àdduna xamagul ñu leen gën. Kenn ci àdduna si yaragul ku mel ni ñim yar, te yaakaaru moom mu am. Àdduna ku fi yar am Abubakar Siddiq, yar fi Umar ibnu Xataab, yar fi Usmaan ibnu Affan, yar fi Ali ibn Abi Talib, te yar ñu mel ni ñoom bañ nekk 100,000 nit, mat 20,000 nit ak 4000 nit, 124 000 personnes de plus, diggante aw góor ak jigéen. Dama ne àdduna bu ñu ko joxoon njukkal te bañ a complexé, ku ne laa ilaaha illallaah dog yoonam wa, boo yaree am résultat yim am. Kon yar lu am solo la, yar lu am solo la. Moo tax nit ñi bu nu duggee ci yar bi, yar boobu day jóge ci ñoom dellu ci pénc mi. Tarbiya moo tax mooy al muathiraat allati tuathiru ala al afraad dimna al bii allati yatawaajaduuna fiha. Bu ñu dee yar, maanaam ñiy jóge ci fi ñuy yare di dellu ca kër ga, di dellu ca mbedd ma, yar bi nekk ci ñoom day def jeexantal ca ñañ ñuy dellu. Wax naa sànq ne ku yaru da ngay toog moom rekk yaru. Waaw, ku yaru da ngay toog moom rekk daal di yaru, wala boog mu def ci yow jeexantal yu baree bari. Tarbiya am na solo lool. Am na ci nag loo xam ne al aayila, famille bi moo koy def. Am na ci loo xam ne al muhitul xaariji moo koy def. Al aayila mooy Njaboot gi mooy famille bi. Famille bi mooy boroom kër bu góor bi ak bu jigéen bi ak ñi fi nekk ay surga ba mu mat famille. Ñooñu seen doom moom la ñuy yar ci kër gi, door ko yóbbu ci almuhitul xaariji, mu door a génn ci mbedd mi, jóge ci mbedd mi dugg ci école bi, jógewaat ci école bi dellusi ci mbedd mi, jóge ci mbedd mi ñëw ci kër gi. Moo tax bu gone demee ca école ba te yóbbaale fa yóbbalu kër, yóbbaale fa ni baayam yaroo, yóbbaale fa ni yaayam yaroo ba ci maamam, famille bi bu fekkee noonu la ñu mel, bu gone gi dem école loolu lay yóbbaale, loolu lay yóbbaale. Moo tax ñi yar responsabilité yi ñu am kenn xamul nu mu toll. Ndax gone gu mel noonu ak maharaat yi mu indaale jële kër ay waajuram, bu ñëwee ci école bi boo ko defee lay lavage de cerveau, raxas boppam bi def ci yeneen xalaat yu bokkut ak yam indi woon ba mu jóge seen kër, su boobaa bàyyi gaa gën def ga. Waaw, ndax gone léeg-léeg mu ñëw ci école di jàng si, xamul col gu gàtt, ndax yaayam xamu ko, baayam waxi noppi. Xamul boppam neen, ndax yaayam xamu ko, baayam waxi noppi. Waaye gone gi ne ci école ba mu yàgg, mu commencé di gis ne ay moroomam ñi ngi sol nangam te ñu ngi leen di apprécier, mu commencé di ko def. Ñi ngi wax nangam, mu commencé di ko wax. Langage bi tàmbalee soppiku. Ndaw loolu la muy jële ca école ba, ma ngay wuutu lam doon jële ca këram, ma ngay wuutu la ca baayam ak yaayam defoon. Moo tax nit ki balaa mu daan doon ab jàngalekat, lu ne la daan daj, laaj ko Dam Mbóoj. Nit ki balaa nu mu nekk ab jàngalekat, dangay jàng ba ne ar, ñu yar la ba nga ne ner ca njàngalem Sëñ Fàllu ma. Waaw, waaw, tabarkalla, jàng ba ne ar, yaru ba ne ner. Waaw, noonu lañ ko daan def. Nga xam ne ami diplôme taxuta doon ab jàngalekat. Da ngay jàng ba am ca say diplôme, ñu yóbbu la école bu ñuy jàngalee ñuy jàngale. Man su ma déggee école normale daf may neex lool, ndax baat bi man ni ma koy firee mooy normal moom lu normal rek ka fa war a am. Ku fa ñëw te normalu ñu ne normaliser la ba nga normal. Man loolu dong laa ko yaakaar ndeysaan, xaw ma nun la am déet. Waaw, professeur Jibi, moo tax école normale moom ci école yi ma neex la bokk. Waaw, mas naa fay yendu ndeysaan maak ñoom Amady Coulibaly. Waaw, école normale. Waaw, déggatuma nag ay yëngutoom. Léeg-léeg ma dégg sax nag ñu fa dem ba normaliser leen ba noppi bàyyi leen ci mbedd mi. Déedéet, ñoom dañoo war a ginnaaw normaliser nañ leen, dañ leen a war a dugal nag ci biir école yi. Ñoom tam comme normal nañ ñuy normaliser. Waaye buñ la jàngalee ba noppi nag daat lay bàyyi ci mbedd mi, su boobaa nag daanaka léegi xaalis bu yàqu la mbaa bu dem ci jaww ji. Ala kulli xaal, xale bi jóge ci al aila, jaar ci al muhitul xaariji, dugg ci al madrasa. Dama ne diggante boobu fu mu fi fekk, fu mu fi dem rek na fekk ñett ñooñu coordonné nañu leen. Mbokk yi, bind bi jeexut, dañoo ak suñu koor yëkkatee. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2, nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali di jeex 10 heures. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir Ci def ci suñuy poos dara. Ñaan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.